Tubaab yee mën a sëy. Wuy, mi ngi koy aj. Ah, dina ko babi. Lii rëy na de, bu ko ci dugal. Woy sama ndey ak a xóot. Tubaab yee mën a sëy. Ii, nasaraan gi. Woy, mi ngi koy aj, génneel guus ba. Ay, babi lan koy wax, babi babi. Ay waay.
Yow yaa ñàkk fayda, xanaa wóoru di nga dugal koor gi nga seetaan ay porno.
Yow yaa mën a fen, man may seetaan ay waaraate.
Léegi preuve, xool sa bopp. Waaye góor, yow fii du sowkaay laa wax. Fii chaque jour day defar ba sonn ngeen si saw nii rek ñàkk fayda si weer koor nag te mu xóotul mu xeex.
Sa waay fii laay sow mu neex mu naqari. Damaa woor nag de.
Oi, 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 oi. Oi, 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 oi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Bu taaru bëgg naa mën a sañ sa jongoma e solu ni reen bëri feem te du faale kenn. Dama ne xees wala ñuul noppi te mën a muñ may këpp poos xeef ni Kim Kardashian rob ba coquette wallaay bëgguma ndoket fantal ba mu saf e ajal ba muy moom jeeg ak taayfin bum ci doon na bëri feem bëri ay jajas ba mel ni Ngoone Jeng Saala.
Naka mu?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Mais foo dëkk fii si koñ bi?
Waaw, man sama gàlle mu ngi ne.
Oui, mais man de ba léegi dama bu ma la gisee ba léegi dama laa nopp.
Ah bon?
Billaahi, sama xel si yow rek la nekk.
Ah, man moom ñu am doom yi laay wër.
Am naa ay doom.
Yow sa genre bi.
Waaw.
Ku la gis xam ne yoroo doom.
Ma yor doom.
Jàll fële.
Ah. Naa def.
Maa ngi fi.
Man am naa doom.
Yow am nga doom yow.
Kese la waaw. Man limal la.
Waaw, limal ma.
Moussa sama doom la, Rafa sama doom la, Mokhtar sama doom la, Fadou sama doom la, Tino sama doom la, Modou Khoule sama doom la, Marème sama doom la, Amadou sama doom la.
Loolu bare.